De haut niveau la ñu wax, yow da ci nga nekk. Ñu am combat, kii préféré dem France, kii préféré di des Afrique, ci wàllu ki climat beeg yooyu ak conditions yi. Ak maanaam choix bi ñu def, yow la noo ko gisee?
Waaw, boo xoolee gis nga Balla moom, kenn du ko wax un grand champion. Ndax def na li mu fiy def. Waaw, mais tey jii dafa doon loo xam ne combat boo xam ne ku jum daanu. Waaw.
Ku juum daanu.
Waaw, ku jum daanu, ndax boo xoolee mbër bu la daanee, yow noo mënti nekk dynamique de victoire. Boo leen dajee, day am benn xob buy nekk si yow ndax moo la daanoon. Loolu day nekk si yow. Waaw, mais daal combat bu Sénégal yëpp di xaar la. Waaw, nañ ci dem ak jàmm. Que le meilleur gagne.
Kon da nga bëgg ne ci wàllu moral ak ascendant psychologique, Balla moo ko ëpp.
Waaw, Balla mooy ëpp tuuti.
Moo ko ëpp tuuti.
Ndax daan moo ko daanoon. Waaw, mais nag boo xoolee waa bool bool yi. Ndax instant bi Tapha Tine neexul deret.
Déedéet.
5 ans yi. Waaw, neexul deret, boo xoolee lu bëri changé na si moom.
Si.
Waaw, ku daan Eumeu Sène.
Oui.
Kooku rek champion la.
Champion nga.
Te boo xoolee Eumeu Sène moo daan Balla ñaari yoon.
Ñaari yoon, waaw.
Waaw.
C'est vrai.
Xam nga lu kon loolu.
Foofu am lu Reug Reug bëgg wax. Gis nga mbër bu la daanee, ngeen di dox ba daje. Yow, lu nit ñi bari bari ak lu coow li bari bari, yow toujours sa bët Ci moom la jëm.
Ci moom la.
Loolu il faut nga jaar ci làmb pour xam ko. Boo ci jaarul nag mënoo ko xam rek, xam na li may wax.
Waaw.
Saa yi boo leen dajee, toujours da ngay am benn genre faiblesse ci moom.
Faiblesse bi
Waaw.
Est-ce que yaa ngi dégg?
Waaw.
Loolu toujours mu ngi mel ni aussi ñaari mbër di daje. Man nga taxaw ci plateau yi di dóor di kii, mu leer na ne kii yow sax yaay favori. Yaa ko man, mais saa yi boo leen nekkee ci biir làmb ji, sa cumbukaay mën na nekk côté tribune bi, cumbukaay am nekk côté tribune, man ngay 100 mètres, coow li bari ñu kii, mais toujours sa xel ak sa bët ci moom nga koy sànni. Même ñi nga àndal mën nañ ko bañ a xam, mais yow mii kii toujours sa bët a ngi ci moom rek, xam na li ma wax.
Mbokk yi, ñu
Loolu nag boo jaaree ci làmb nga koy mën a
Raay ba bii di wax nekku rek un observateur averti de, nekku rek un connaisseur double XL de. Raay de dafa jaar ci làmb ni ngeen ko gis mu tuuti nii si, il fut un très grand champion. Xam naa sax dinañ leen wënale ci ay combat mu benn bis ñu wënale leen combat. Mais nag dafa am baat bu raay ba wax, nee na ku dàq Balla Gaye bëree fanaanul Sénégal. Loolu da nga naan waaw wala déet?
Waaw, mais xam nga tey jii qualité yi ñoo bokkul.
Qualité.
Balla un grand champion la. Waaw, qualité yi bokkuñu quoi. Xam nga mbër mu ne daa am koom-koom booy bëre. Loolu la, mais Balla c'est ay moromam champion la. Waaw, champion la.
Champion la. Waaw. D'accord, léegi le 21 juillet 2024, arbitre sifflé na diggante Balla Gaye ak Tapha Tine. Noo gisee boobu combat? Am na.
Non, combat bu neex lay doon.
Combat bu neex lay doon.
Combat bu neex lay doon. Ndax boo xoolee Balla du arrière.
Balla du arrière.
Non, Tapha Tine tamit du arrière. Kon combat boobu dina neex. Combat bu neex lay doon.
Ci wàllu technique, kan moo?
Non, Balla moo ëpp technique.
Balla moo ëpp technique.
Waaw. Balla moo gën a mën a dàq bëre.
Balla moo dàq bëre.
Moo dàq bëre Tapha Tine, mais bëre yi bokkuñu.
Bëre yi.
Tapha Tine mën na bëre, mais Balla ko dàq bëre.
D'accord, ci wàllu force physique?
Force physique, non, Tapha Tine moo ëppale.
Tapha Tine moo force physique.
Waaw, instant yii Tapha Tine moo gën a nekk.
Moo gën a nekk.
Waaw, moo gën a xàppi ko.
Moo gën a xàppi.
Waaw, ndax am na li muy am ba pare.
Am na li muy am pare.
Waaw.
Mais bu ñu xeexee.
Day feccali rek.
Bu dee nag xeex kese am njaay indil Jóob.
Waaw, xam nga combat seen combat bi passé, Tapha Tine mën na xeex. Mais combat bi passé boo xoolee, Balla daka xeex ak moom, humilier ko, daan ko. Waaw, mais instant bii moom laa lay expliquer. Bool bool taxaw nañ pour reyante ak Balla.
Waaw.
Waaw, mais naal lu ma si mën dina gis combat bu neex. Tapha Tine du arrière moom.
Tapha Tine du arrière.
Tapha Tine at bu ne prix dina dox ci kaw Balla.
Yaa dox ci kaw ma. Oui.
Mais man bu ma doon Balla, cette fois-ci damay arrière. Ak quel que soit état de forme, xam nga carrière dafa nekk trois tranches. Da ngay débuter di attaquer, di cogner. Nga dem ba benn moment nga commencé jël âge. War a commencé am maturité. Da ngay war a commencé jël sa fougue de jeunesse teg ko ne la commencé bëre ak sa xel.
Ak xel.
Parce que même Balla Gaye Boy Niang, Balla daf ko war a moytu.
Oui.
Parce que Balla Gaye c'est un lutteur complet boo xam ne buy moytu amul masse, mais du moytu te ni mu doon bëree à l'âge très jeune. Il faut mu xam ne jël na léegi âge, jël na aussi volume. Donc looy gën a màgg, sa doole di gën a wàññeeku. Mais da ngay war di gën am xam-xam ak maturité. Léegi ci biir combat yi da nga war bëree ak sa xel. Di attaquer, di forcer, di dem, mënatul nekk comme man maa la daanoon.
Yow léegi yaa ngi ci état pur, sa doole yokku na, sa bëre yokku na, sa xam-xam yokku na, sa mystique yokku na. Man dinaa préparer ba am lu ma mën a bëree ak yow. Mais su ma ñëwee ma bàyyi la ak combat bi tey, parce que Balla Gaye bu defoon match nul ak Tapha Tine, ñu yéegandoo ñoom ñaar ci podium bi, pour man kooku défaite la ci Tapha Tine.
Macha Allah.
Kon donc Balla amatul lu muy dem di uti. Na toog xaar Tapha Tine.
Xaar ko.
Bàyyi ak Tapha Tine bëre bi, mu bëre ci biir bëre Tapha Tine. Parce que mën naa bëre bëre boo xamante ne bu Tapha Tine bëree, mu bëre ci biir bëreem, mën na ci def exploit bu Tapha Tine juumee. Mais su dawee daw forcé ji Tapha Tine, mën na fa fekk un géant, parce que Tapha Tine même bu voyagé wul woon, Balla dem INSEPS dellu si, mën ko gën état de forme. Parce que naissance am moo mel noonu, morphologiquement Yàlla daf ko bindee nit ku am kàttan te dafa toll ci digg dooleem.
Balla Gaye dafa war a arrière quoi qu'il soit, d'accord nga si wala d'accord rek?
Waaw, boo xoolee raay ba fi muy waxee mooy maanaam Balla def na li muy def ba pare. Daan na gan gi, gan gi mooy ñëw jël si revanche. Mais xam nga raay bëre bëre bu nekk si yow. Balla gëwma mu arrière ndax bëre dafa nekk si moom. Te day jàpp chaque jour moo mën Tapha Tine te demewul noonu. Raay fi muy waxee. Waaw, ndax boo xoolee Tapha Tine doon na mbër moo xam ne, comme raay li mu wax rek, bu toogoon fii sax Balla mënu ko ëpp doole. Man dane waaw. Te Abidjan bu mu dem, am na saal yu baax. Saal yu baax a fa ne. Yu baax ñoo nekk Abidjan.
Ñoo nekk Abidjan.
Waaw.
Yow da nga fa jaar wala ci?
Non, mais jaar naa fa benn yoon.
Jaar nga fa benn yoon.
Jaar naa fa benn yoon. Boobu dama une semaine rek laa def dellu dem semaine. Waaw, ndax dama fa jaaroon rek.
Lamine, Tapha Tine war na arrêt, Balla dafa war a arrêt wala dafa war a taxaw?
Waaw, comme li Raay wax rek, am na fooy toll, il faut nga bëree sa expérience, sa mental, parce que Balla, mun nañ ni moo gën a mature ki nga xam ne moom mooy Tapha Tine ci wàllu làmb ak li nga xam ne wane na ko. Comme li waaye Raay wax rek, am na fooy toll, il faut nga bëree expérience ak lire combat, parce que yenn saa yi mun nga ñëw xam ni mbër mi moo la ci gën a nekk, mais nga lire combat bi, xool ba nan nga koy juumloowee, ba nga xam ni da nga koy exploiter, daal di am ndam ci moom. Comme li Raay wax, sooy xool li Bawol Bawol yëpp dañu bokk ndey bokk baay. Parce que dama dem dëju papaay wulli, gis fa ñoom Bada Jonn, gis fa ñëpp Bawol Bawol yëpp bokk ndey bokk baay. Depuis boobu ba tey ñu ngi gis ni macha Allah Tapha Tine mi ngi ci benn dynamique di dem. Mais ak Balla Gaye ak staffam ak ñi ko encadré, peut-être que xam naa dinañ gën a préparer loolu. Mais gis naa ni daal combat bu neex la war a nekk, te gis naa ni guddi yi ñu toll nii ñoom ñaar ñëpp ku ne sa staff war na gën a mën a liggéeyaat, parce que muy Tapha, comme li ki wax, physiquement sooy xool moom moo gën a pare Balla Gaye. Balla Gaye malgré ni contre Boy Niang ñëw na perte ko, mais xañ na combat bi comme dem na Paris, bu ñëwee mën na indi beneen changement.
Pël, Balla dafa war a wax confirmer li naan dox du bàyyi yoonam ñëw bëri. Wala comme ni ko Raay waxee, dafa war a pour une fois mu changer stratégie arrière.
Xam nga moom bi mu defee face to face mook Tapha Tine, def ne Tapha di ko ñaanal jàmm, mu ne ko ñaanal ma jàmm, instant yi maa ngi sant. Bi ma demee jëli ko, mu ne dina ko indil lu doy waar. Maanaam bu bëree nekkee ci yow wala dafa am loo xamante ne chaque fois moom la ñuy gis yow, doo arrière. Ndax Balla bu fekkoon dafay arrière bi muy bëreex Boy Niang, moom waru woon jëli. Dafa waroon taxaw. Kon ku arrière Boy Niang, kooku doo arrièreal ki nga xamante ne yaa ko daan.
Mooy Tapha Tine.
Combat bi nag technique bokk na ci. Naxante bokk na ci. Mais gëw ma mu arrière benn pas. Gëw ma ko. Te xam naa ne Tapha Tine moom it stratégie bi mu jël nii, gëw ma mu changé ko. Mooy diree ko utal si la. Bu Balla ñëwee day ñëw. Bu Balla ñëwul Tapha day dem.
Yow yaa leen jëli ñoom ñaar ñëpp, bu ñuy dem yaa leen gunge aéroport, yaa leen mujjee gis kon ci wàllu reporter. Fii Sénégal bu Sénégal da yaa leen mujjee gis ànd ak ñoom gunge leen. Noo leen gisee ñoom ñaar ñëpp, ku ci ne bi ñu ko gisee muy dem, lan nga liir ci kanamam, noo gisee moom?
Waaw, ni ma leen gisee noonu la leen ñëpp gisee, parce que bi ma leen gisee du privé quoi. Dama leen a jël te ku nekk dañoo jël sa devant, jël sa derrière. Lépp feeñ. Nit yi gis nañ ko. Xam nga nag man du ma kii nii, du ma coach. Mais ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci. Tapha Tine ak Balla mënul bokk. Ndax Balla dafa jóge woon ci Boy Niang, ñu ne dafa amee blessure. Ku am blessure doo tal ay entraînement. Tapha moom mu ngi ci woon à 100%. Balla tane di cokki cokki. Nii nii nag dem na. Bu ñëwee kay la ñuy xaar lan la jëli woon ak lan la indi.
Macha Allah.
Mais am foofu sax waxuma Balla par exemple mu arrière. Carrément.
Waaw, mais.
Mais sama dama ne mu bàyyi ak Tapha Tine combat bi.
Combat bi,
xam nga moom li tax ma wax loolu, dafa am habitude. Combat yi mu bëree yëpp dafa dox ci kaw gars yi, daf leen imposer, daf leen jëli, wan leen sañ-sañ.
Stratégie la war a
Waaw, wan leen sañ-sañ. Mais fi mu toll nii, xam nga Yékini, ci année yi mu mujj bëre yëpp dafa bàyyi ak gars yi, ñoom Bombardier daf leen bàyyi ak bëre bi, ñoom Tyson.
Di arrière sax.
Xam nga tey boo mënee bëre, doon bërekat, di bëreeg géant boo xam ne yow leer na ne kii ëppoo ko kattan ci dara, dàqoo koo xeex.
Te amoon na foo leen jaar, te xam nga ne Balla xam na ne combat bi woon ak Tapha Tine 2013 ak bii mu jëm mënul doon benn. Foofu man li ma jàpp mooy ak plus de maturité mu bàyyi ko ak combat bi bëre ci biir bëre Tapha Tine. Pas ngay reculer, parce que boo fi reculer ñaari yoon da ngay jël ay avertissement. Te aussi da ngay toll foo xam ne ci làmb am na recul yoo, mais nag moytu ci bëre la bokk. Nga bàyyi ak sa adversaire combat bi, liir ko moom mu bëre, nga am lecture bëre ci biir bëreem. Parce que loolu aussi c'est important. Bëre ci biir bëreem, parce que ñoom champion yi fi jaar yëpp def nañ ko. Mais gis nga Non, du parce que gis nga looy forcer toujours.
Reculer ak daw bokk.
À chaque moment nga di ko forcer. Day toll foo xamante ne nii, parce que ñoom rëg ñi âge bi ñu am, dañuy jàpp ne toujours da koy wax sax, lu taxaw seen kanam buñ ko sëqee sànni.
Noo ko mën.
Mais fi mu toll nii, dañuy dem ba jël benn âge boo xam ne loolu dootuñu ko man bu ñu bëreewul ak seen. Et puis expérience bi ngay def ci làmb ji, temps boobu moo lay jox expérience boo xam ne léegi da nga war di damyee. Damyee la war def ak moom. Mais Tapha Tine fi mu nekk nii moom, képp ku taxaw jàkkaarloog moom giita ngaas. Loolu li koy wone mooy coup bi mu jël ci Eumeu Sène, crochet droite boobu nga xam ne dafa bett Sénégal, bett Tapha Tine. Te terewul, il n'a pas été battu, dafa jógaat. Donc mbër la moo xam ne vraiment neexul bëreel jamono bi, xel mooy bëre ak moom.
Kooku mooy raay borom.
Raay leen la laay lii quoi, maanaam Tapha Tine boo ko dégloo, boo ko bàyyi mu diriger, baaxul si yow. Ndax loxo yi gudd na, njool na. Tapha Tine loo war a bëreeg moom muy approché.
Combat rapproché.
Waaw, comme Eumeu Sène ni mu bëreeg moom.
Ni ko Eumeu Sène.
Loolu la war a bëreeg moom. Mais su bu ko bàyyi mu Tapha Tine bëre rek.
Waaw, mais foofu non, foofu am na problème.
Du baax si
Xam nga Tapha Tine amul arrêt surface. Kon arrêt long amu ko.
Waaw.
Combat rapproché bi aussi daf ko arrangé. Bul wax ne arrangé wu ko, arrangé na ko benn moment, parce que saa yi boo leen dawee daje, bu la koree dafay génne droite bi. Dafay xeex xeexu suuf. Te gis nga ñaari xeex ñoo am, dafa am xeexu kaw, am xeexu suuf. Tapha Tine arrêt gauche surface amu ko, maanaam direct bu la freiné. Xam nga bu doon am na ko, Eumeu Sène du ko jege. Saa yi bu ko jegee, bu ko xofee sax, créer benn distance. Mais toujours moom mu ngi li tax amatu ko, amoon na ko bi muy soog a jóg. Li tax amatu ko nag mooy droite bi rek la gëm. Donc boo defee ak moom combat rapproché bi Balla Gaye defoon ak moom, dox ci kaw mu reculer. Kooku aussi mën na bañ a baax ci Balla, parce que saa yi bu ñu dawee daje, bu ñu korontee, bu ñu xeexee comme ni mu xeexee woon ak Bombardier seen combat bu njëkk.
Bu njëkk.
Balla boo jëlee coup Tapha Tine foofu, benn uppercut boo ko jëlee sa làmb yàqu.
Mën na ko.
Da ngay teg pied gauche, mu teg pied gauche, nga tàllal sa loxo, soigner sa main gauche bu baax, arrêt surface, ngay xeex ak moom di déplacé wu, di ko jéem a tooñ pour mu jóg. Moom a boo ko touché ak arrêt gauche, bu jógee di ñëw ci yow, mën na oyof, mën nga bëree ak moom. Man foofu laay.
Mais Raay Kii ñu mu bëreel ñëpp, boo xoolee Tapha Tine dernier combat am, pied droite la ñuy teg.
Macha Allah. Waaw.
Ah, pied droit.
Waaw. Gauche Non, moom gauche lay teg, mais ñi mu bëreel, boo xoolee si Eumeu Sène, si Boy Niang, bu tegee pied droite, yow nga teg pied gauche, pour nga cokkaas sa gauche day xaw a jafe.
Dafa changé pied.
Ndax da ngeen a souhaite, da ngeen a lii nu mu tudd, yow fausse garde nga teg, ki garde Voilà, léegi Balla nag, Balla pied gauche lay teg.
Mais foofu nag la problème bi ne rek. Mais xam nga
Xoolal Tapha, xoolal Bombardier ak Tapha Tine, bu ñu tegee ku ne pied gauche, Tapha Tine boo xoolee door na ko gauche. Mais maanaam tant que yaa ngi teg kii droite, kii gauche, yow sama gauche du la gaaw a mën a dal.
Waa léegi nag
Tant que yow demoo côté wala nga ñëw nii.
Mais foofu laa lay expliquer. Xam nga foofu lan mooy problème bi? Xam nga foofu amul lan mooy problème bi? Bu fekkee da nga teg pied droit, man manuma alimenter sama main gauche. C'est parce que kon arrêt bi moo melul ni mu war a mel. Mais imaginer Modou Lo.
Voilà, Mais Balla gauche.
Jëlal tey jii Modou Lo.
Gauche lay teg.
Mais jëlal Modou Lo.
Waaw.
Ama Baldé droit la, droit Booy Niang.
Droite la, waaw. Waaw, droite la, waaw.
Mais Ama Baldé, ñu bari crochet droite bi la ñu gis bi ko Modou Lo dóor, mais arrêt gauche Modou la njëkk jël. Te pourtant pied gauche la. Donc loolu mu ngi dépendre ci yow ni ngay xeexe. Xam nga xeex dafa bari te uute. Am na ñoo xam ne mën nañoo xeex mais mënuñoo dóor. Am na ñoo xam ne mënuñoo xeex mais mën nañoo dóor. Xoolal ku mel ni Tyson. Droite bi fu mu mës a dal sa làmb jeex. Pourtant moom mënul xeex, gauche bi da ci doon cokkaas nii rek.
Kan, Mohamed?
Mouhamed Ndao Tyson. Benn droite la amoon boo xam ne saa yi bu la nattee fexe ba nga jël ko, nga dem ñibbi. Am na mbër bu ñu doon wax yeekee. Def na presque plus de 30 et quelques kaawa ci àll bi, dajale ak ñoom Birane Kumba, ñoom Rebel 2, ñoom Mansour Diop, ñu bari ci génération da leen dóor ñu daanu. Pied droit lay teg di def nii comme ni Tyson doon def nii, mais droite bi. Mais gauche bi saa yi bu la ko nattee ba dóor la ko, fu mu la ko dóor nga wàcc. Donc dafa am mbër yoo xam ne dañuy teg pied gauche, mais boo tegee pied droit mënuñu xeex ak seen main gauche. Loolu nag ci mën a bëre la bokk, looy jàng la. Moodu nag boo gisee muy daan pied droit yi, mu daan ci Eumeu Sène ñaari yoon, daan ci Boy Niang, daan ci Ama Baldé, parce que dafa mën xeex ak mbër mu teg pied gauche te du la dóor droite, arrêt la lay dóor.
Waa ñu ngi naan ñu ko Reug Reug dinañ effectivement gauche bi la tegaan contre Eumeu Sène.
Oui.
Fii du ko dóor mais gauche, xool nga loxo bi rek lay mën a jàpp, gis nga.
Non,
gis nga cokkaas na gauche, mais gauche yi du dal.
Mu ngi koy dóor mais mënu ci xeex.
Mënu see xeex, mais tamit Modou Lo tamit.
Waaw, yéen a bokk wax.
Moo ñoo bokk wax maay, mais Modou Lo tamit boo xoolee combat yi mujj yi, dóorul comme gauche boo xam ne dal na. Dala yee nga ni roofoo loxo mën a jóg. Waaw, mais tant que pied gauche ak pied droit da ngay am problème. Xeexkat yëpp la ñi dàq xeex si monde bi tamit da ngay am problème pour gauche bi mën a dal. Problème la par force, ndax boo téye sama garde, ma téye sama garde, sa loxo gauche du ma jege. Mais tant que man maa ngi ñëw. Maa ngi ñëw nii.
Mais mais Bombardier.
da may mën a coog, may mën a am.
Mais
Ah.
Quand il était plus jeune, di soog a ñëw ci arène bi, main gauche bi daf ci doon travailler, di ci dóor.
Ah ouais.
Tapha Tine, li tax main gauche bi baaxoon na début bi, mais li tax xeexatu ci, parce que lii may wax, dama daje ak Bada Dione arène nationale. Bi ma ko waxee, mais mu nangu ne li ma ko wax dëgg la, parce que li tax mooy moom dafa gëmatul gauche bi. Li daje mu kor la. Parce que depuis mu ñam ko ci Bombardier kor boobu. Gis nga Yékini Junior. Booy xool dugg na sax ci gardu Tapha Tine ñaari yoon, dóor ko ay arrêt. Xam nga loolu lu ko waral? Te Tapha Tine ko sut, ëpp ko maas, mais loolu li ko waral mooy Tapha moo liggéeyatul ci main gauche bi, mu ngi koy xaar toujours mu ñëw pour mu téye ko pour génne droite bi.
Très bien. Reug Reug.